Waaye ñi nga xam ne dañoo bokk gox soreewuñu, mën nañoo ànd. Mag ñi bi ñëwee na dañoo jël boobu, ñi nga xam ne dañoo bokk gox diggante Sénégal ak Mali ak Guinée ak Guinée Bissau ak Gambie ak yooya. Moo tax ñoom bañ fiy nekk, ñooñu fuñ ne fi weer wi feeñ na ca foofa rek dañ daan xoor. Dégg nga, mu ngoog fa bi subooti ngay wax ne fam sik na nga ngëbu walis lekk ak naan ak jotee bi subooti ci sax ak weer wi, walaw ba'dal falaq, donte gannaaw xaru fajar la, ne xar nañ weer wi fajar rek nañu ngëbu. Dégg nga, dégg nga, donte da nga xëyoon lekk mbaa nga naan wala sax yéene woo woon waaye lekk goo naan goo, ñu ne la weer wi de génnoon na démb, feeñ na, su boobaa tamit warutoo, da ngay ngëbu, bu paasee nga fay benn fan. Wa hukmu sawaalin xatteeb xor yi ala hada nasaq nekk na ci bile toftale. La doon waral xoor mooy waral xor yi ci gis ak mbooloo mu bëbbu mbaa gis ak ñaari way maandu. Fi ñu xuutee rek mooy gis ak kenn duñ ca xor yi. Wa man na waa képp ku xéene asawma xoor bi lastiqaanin ci lu duhut hóolu, ba muy dem ne xéene na woor amagut lu hóol ne weer wi feeñ na, wa baana bir daakal yowm boobale bis min ramadaana ci weeru koor, bër set nag ñu ne ko ci weeru koor la bokkoon, fekk lekk gu naanagut, qadaahu na fay fan booba, waaye day continuer nag. Moo tax mu ne wal yam dina wëy ala imsaaki yi ci ngëboom, wayel samu dana war ko nag a takfiiru kafaara bintihaakee ci sababu xotti xormaay weer wa. Su fekkee dafa ne am man kat xéene wu ma woon, wala ah kay sax sonn naa lekk, du ma ci xoorante, comme dama koy fay rek, ba tax mu xotti xormaay weer wa lekk naanati, bu paasee dana fay, dana kafaara. Te loolu bëri na ci suñu réew mi de. Wasiima wooreef na yow ma shakk bisab sikk li ta tawa ngir ak coobarewu. Dama ne fas naa yéene rek coobarewu naa xoor dimanche rek, dimanche ñëw tombe bisab sikk, dara newu ci, waaye duñ ko boole ci koor gi. Wan nasri ak xooru nisar, yaa nisara xoor rek ne bis sa bisu samedi mu ñëw far sa nisar ba dëppoog loola, benn yaa coobare woon. Moo tax mu ne insa dafa ndéem féeroo na. Wat tataabu ak koor ak toftale, koor goo xam dañ ko war a toftale, far mu ñëw tombeeg yow mu sakki nekk dara newu ca, mën nga koo xoor. Dégg nga, laali ixtiyaat ñu caakeen ngir ak limtu naa xoor rek, bu ca bokkee ma xamaale benn, bu ca bokkut tamit ba tey ma def ko muy naafila, far mu bokk ca du mën a wér, du tax mu bokk ca. Wa yaqdi dana fay àll yi waral ko yow man bis, walaw saa dafa doonte fiiroog naa yow ma fàtte bisab koor ga. Aw jibhu waral ko moom koor bi shahri ca weer wa, weeru koor balaa nekk koor farata ci yow na fekk weer wi jot. Kutiba alaykum siyaamu ak mu ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran, waaye bu loolu xamul nag mënta kii. Wa bixtilaami ak ci mësoor, ku mësoor a gut nag xoor war na, wér na la waaye war a gut la. Wa saxa wéree na nag bil xaqali ci xel, soo bu xel, ku amul xel kooku du xoor, ku amul xel. Dégg nga de. Wa bil islaami ak ci jébbalu, ku jébbalu nekk ab xéeféer xoor waru ko, xoor wéru ko. Wa niyatun benn yéene saabiqatin bay aji jiitu lil fajari ñeel fajar, dégg nga, fii kulli sawmin ci bépp ak koor. Wa niyatin ak yéene saabiqatin bay aji jiitu lil fajari ñeel fajar. Boo bëggee woor tamit da ngay fexe ba yéene goo xam ne jiitu na xaruk fajar, fii kulli sawmin ci bépp xoor. Wa kafat doy na benn yéene fi shahri ci weeru koor. Weeru koor bu ñu weer wi feeñ rek nga ne yéene naa xoor weer wi yépp, sa benn yéene ba mën naa yóbbuwaale koor gi yépp, waaye sopp nañ bët bu set rek nga beesal ko. Boo demee nag ba xam lu la doggante, jigéen nga woon xam nga reegal wala nga xam gësin ba taxoon nga def pause, booy commencé waat da ngay beesalaat yéene ja. Wala kay sax da ngaa tukki wala ngaa feebaroon ba ñëwaat ci làng gi, kon da ngay yéene waat yéene ja. Ka kulli sawmin njëkk bépp koor waajibi tataabu'i bay aji war ci toftale, bépp koor goo xam ne toftaleem nga dafa war rek, benn yéene doy na ci kab xatli, niki koor ak kafaara ku rey nit ta tay ko, wala nga reyoon tayoo ko sax di xam ne foofu sax la kafaara gën a war, su boobaa maanaam ñaari weer yooya noona benn yéene doy na ci. Wa zihaar ak sihaar, ku xamadi waxoon jabaram mi ngi mel ni niirale ko waajuram ba tax muy def koor ak zihaar, benn yéene doy na ca. La tatawaay du caa kenn koor ak coobare, koor ak coobare nag benn yéene doyu ca. Wa dégg nga, wa tuhri laab min kal xaydi lu mel ni kii reegal xablal fajri njëkk fajar, laab ci reegal balaa fajar a xar, loola charte la ci wér ak koor. Wa saxa wér na nag xablal xusli njëkk sangu ga ba'da tuhri gannaaw laab ga. Boo laabee doonte sangoo goo rek, Ba tey baax na, dara nekku ci, mën ngaa yóbbuwaale koor ga, dégg nga? Mu ngoog, dégg nga? Wa tarku ixraaji mani yi ak bàyyi génn ak mani yu boo xasee woor ak daa yi kay aji sàkku ko, yaa provoqué sa bopp ba mani yu di génn, dafay yàq sa koor gi. Waaye bu mani yu génnee ci nelaw yu mel noonu, gént, dara néew ci. Wala ku ñu dóor ba mën niyoom génn, mbaa ñu tiitloo ko mën niyoom génn ak yooya àndut ak bànneex, dara néew ci. Waaye na su fekkee yaa def li ñuy wax al istimna bil yadi, yaa jëfandikoo sal bopp ba sa mën yu génn, wala nga jëfandikoo ko ci jigéen, wala ci jonjoo, mbaa ci xalaat, mbaa ci xool ay image, wala ci xool yu kenn xamut, loolu dafa yàq sa koor ga. Wal masi, masiyu ak masiyu, awil jimaa wala booloo, yëpp sa koor ga yàqu na. Doo ko defee te fekk yaa ko tey, da nga fay, da nga kafaara. Wa tarkihi ak bàyyeem isaala maa taxallala, jotal loo xam ne wàcc na li maidatin jëm ba ci mbaq, jotal lépp loo xam ne dafa jar ba sa mbaq gi da yàq sa koor gi. Aw xalqin wala buli, jaaree sa buli gi, laa ka ixliilu caak lu mel ni ki sàkkara, bu jaaree lu jaaree sàkkara moom loolu noonu moom mënta yàq koor gi. Dégg nga de, déedéet, dégg nga, mu ngoog, dégg nga, lu jaar foofa, mu ngoog si sàkkara du yàq kooram, ndax loolu mënta xegg ca mbàq ga, mënta nekk de. Laa man fa sax ndax fa amul wëy bën bën bu jaaree ci sàkkara jëm ba ci mbàq xamut. Médecin yi d'accord nañ loola, mais nag buy nopp xam na, buy bët xam na, buy bakkan xam na, buy gémmañ nag waxi nopp. Mu ngoog, dégg nga. Kon moo tax daal Yàlla rek mooy borom kartan, dégg nga de. Da ngay xool li ngay naan mu jaar ci sa biir mbàq gi, mu di ko réserver, terewut yaa ngi koy tuur ndox, te ànd ak loolu lépp amul leen communiqué ñoom ñaar, mbàq ak sàkkara amul leen communiqué. Xam nga loolu Yàlla rek ku ma ko man, dégg nga de. Nisiyaanu za fàtte lii fil fardi ci koor ak farata yuuji bu day waral xadaa fay, mooy juubu rek. Loolu la Maalik gëm. Moo tax xadis bi ne ku xoor ba bëccëg nga lekk, Yàlla la leexal, Yàlla la nàndal, tekkiwu doo fay. Xadis ba léegi waxu doo fay newu ci, ndax ku xoor ba digg bëccëg nga juubu lekk, da nga tiit ci koor gi ni mu fooree, man de yàqu naa, man de yàqule naa. Yonent bi ne la attention, dalalal sa fit, Yàlla la ko def loo. Maalik ne na kon loolu li muy tekki mooy xam nga ca bàkkaar rek, waaye du teree bu paasee da nga fay benn fan. Kenn du Maalik, dégg nga de. Ka sabqi ni kiy jiitu, mooy rëcc rek dugg bi mastaaka ca lam doon soccoo, aw ta mat mada maa mu galax ndikoo ko, doon galax ndiko mu rëcc la dugg, mbaa nga doon socc doon ne ak ci bant la mu dugg, da nga fay benn fan. Wa sàkku sikk fil fajri ci xarub fajar noona, awil xuróobi wala soxuk jant ba, aw ibtilaail balxami wala wannu xaxtandiku al maxloobi ba di kuñ notal. Waxtu gaxtandiku boo dem génn mu pare mu dugg noonu te génn gut gémmañ gi noona, waaye bu demoon ba génn gémmañ gi teqali ko kiyee bu duggee dara ñëw ci. Bi tamit sax dana xam ñu ko dàq nag ne wannu xaxtandiku yi daal nag mënta yàqu koor gi, moo wannu taflit comme ma ngi ca gémmañ gi rek, ba tey fa la dëkk. Waaye su fekkoon fa génnoon gémmañ gi ba nekk ci loxo mbaa ci kaas nga wannaat ko, dana yàq sa koor gi. Aw xaamidan mbaa aji tay fi nafli ci koor ak naafila, fitran ak dog xaruma goog xaraamaleef na ko, walaw aqsama walaw uqsima doonte gëñeef na xale ci moom bi talaaqi ci fase. Sa xarita ñëw ne la sama ndabali ganale yi boo ci lekkul ma fay sama jabar ji, ba tax nga dog si koor ak naafila la, def nga loo xam ne nii lu xaraama xaraam la. Dégg nga de, koor ak naafila boo ca xasee dugg waratoo koo dogati, yaa jaayante, da ngay fexe kon mën a mu mat. Dégg nga, dégg nga de. Moo tax ba mu waxee yi nga xam ne dafay waral, day yàqu koor tey waral kafaara, mu dugg ci yi nga xam ne dafay yàqu koor te du waral kafaara. Day tuddee mën yu mu la not ak wàccu mu la dot ak kaxtandikook yu mel noonu yëpp, dara du ca waral kafaara. Dégg nga de. Wala qadaa déet ak fay fii xaalibin ci aji not min masin ci masiw, aw xayin wala wàccu, aw min balxamin wala xaxtandiku, wala dégg nga, aw maniyin wala maniyu, yooyu mënta yàq dara, mënta du waral kafaara. Bu doon fay tamit du waral kafaara. Dégg nga, maniyu mu la not génn, loolu sax liñ wax mooy doo fay, doo fay, xamul fay, xamul kafaara. Wala qadaa fi xaalibin, wàccu mu not génn, xaxtandiku mu not duggaat, mënta yàq ni, wala maniyu, dégg nga, wala masiyu, wala dégg nga masiyu bu njëkk bi, wala zubaabu, dégg nga, du caa kenn weñ, dégg nga, wala zubaab du caa kenn weñ, xabratu tariq ak pëndëb yoon, yoon wi ngay dox poussière bi ñëw dugg ci sa gémmañ gi, Jàll loola yàqu dara. Aw saani jib si wala aji liggéey ji ciment, aw daqiqi wala mooñ, kuy mooñ ba lam doon mooñee dugg yàqut ko. Waaye boo ñëwee di seetaan nag, loola dafa lay dugal. Wala nga gis ni mbooloo maa ngay génn ca bisab gàmm wala siyaare, nga ne ma dem seetaani ba mbir ma saraxaan la, da koy fay. Wa xamsatun juróom tukkafaru def na kafaarale fii am di ak seen ak tay ilaa bi taawili qarib, lu du taawilu qarib yoxsaru ko def na ngantal ko. Waaye fii dama daan ci weeru koor laa wax de, dégg nga, xat dong bi ixtiyaari ci coobare ci tànn. Fa rafahu mooy ak yëkkateem niyata yéene oto ba ci digg bëccëg nga ne sànni naa sama yéene, da nga fay, da nga kafaara bi naxaari ci bëccëg. Aw akkalan wala lekk, aw surban wala naan bi famin ci gémmañ xam dan ci tay, waaye bu jaaree ci nopp dem da ngay fay waaye doo kafaara. Aw bi jimaayin wala booloo ci tay am dan da nga kafaara. Aw mën niin wala mën niyu xasada boobu jublu na ko ci, yaa def sa bopp def ba def al istimna, mën niyu génn, da nga fay, da nga kafaara. Dégg nga de, yëpp bu la arrivé ci bëccëgu weeru koor wi da nga fay, da nga kafaara. Dégg nga de, mu ne taawilu xarib, lu dul loo xam ne nag dafa amee ci taawilu xarib. Taawilu xarib mooy loo xam ne bu ko làmmeñ waxee xel mu rafet dana ko nangu. Dégg nga de, xel mu rafet dana ko nangu. Bu ko làmmeñ waxee rek xel mu nangu nangu ko. Dégg nga, bu fekkee dafa amee ci taawilu xarib nag kon fay rek lay doon, waaye kafaar du ci ne. Moo tax taawil ci luxa mooy soppi baat bi wali saahiram ba ko doon waral. Ba ca jege nag mooy boo xam ne dafa sukkandiku ci tegtal te la nekkoon loo xam ne dafa nëbbu mel ni nga nekk loo ko feeñal. Boo ko doon wax daal taawilu xarib yooyu daal bu la dalee moom dara nekku ci. Dégg nga, comme tey misaal ku gis weeru xori wi ci digg bëccëg bi mu dog, taawil dagan ak dogam nga. Xam nga bëccëg bi boo ci gisee weer wi nii kay ci ëllëg sa la, waaye nag du waroo nag ki nga waroon a bàyyi nag ba mu kii nag ci ëllëg sa nag nga door a ñàkk a xoor. Mu taawil na foo ne moom weeru bëccëg bu ko gis rek sa koor ga jeex na, weeru ngoon ngoon noonu. Wala sax mu ñib si ci tukkeem njëkk xaru fajar mu xëy xóorut, jàpp ne maa dégg ne ku tukki rek doo xoor, fekk fekkoon ne ngaa ñib si gannaaw te yaa ngi ànd ak kii bi, yaa ngi ñëw ni ci digg tukki mi fajar xar fekk yaa ngi ci woon, kon ngay ñàkk a xoor. Waaye gannaaw njëkk xaru fajar kay da ngaa war a jàpp nag, da ngaa war a xoor ànd ak nit ñi. Wala mu tukki sax ci lu duhut distance wàññi tax mu dog, mu ne man tukki laa déggoon rek mu tax mu dog. Wala mu ndàmpatalu nag tax mu dog. Yii ay taawilu xarib lañ, taawilaatul xaribatu la. Bu la arrivé da ngay fay rek waaye doo ca kafaarante. Dégg nga, waaye moom kafaara googu nag ala taxiiri aji nekk la ci tànnloo, ima benn addaa mu joxe sittina 60 miskinan li kullin ñeel miskin bu ne mu dan, aw saama wala mu xoor shahrayni wilaa an ci toftale na saxanti mi ci méngale, toftale na ñoom ñaar wilaa an ci méngale na saxan ci toftale. Aw ataqa wala mu goreel mu'minan jaam bu gëm Yàlla, boo koy xaddam bu la nee aw ataqa wala mu goreel riqan jaam mu'minan bay aji gëm Yàlla saliman jaam boo xam dafa mucc ci mboolem ayib yi. Kon yii dañ lay tànnaloo, boo ci def rek baax na. Wa man tawaanaa ku yéexamtalu fii qadaay ramadaan ci fay weeru koor mu fay tan muy aji sàggan xataa ataaw ba dikkal ko saani weeru kooru ñaareel wa, dégg nga de, alayhi war na ko ijaaban ci waral li kulli yawmin ñeel bépp bis itaamu muddin leyal mu maa qadaay soomi ànd ak fay koor ga. Ka murdiin ni ki aji nàmpal xaafat ko ragal na ala saxiiri ci doomam ji ndaw ji, walam yàkkunte nekku sama foofale xinan koom-koom li dhiri ngir mën a am ndey njaabal ju ko nàmpal, aw lam yàqu wala nekkul tiflu xale ba yàq ba nangu si waa ku dul yaay ja, aw xaamilin ba aji xambu taxsha kuk dana ragal ala man taxmilu ci kum ëmb. Ñii ñëpp bu leen lii arrivé sariya may na leen ñi ñàkk a xoor, waaye bu paasee nag bañ teqali ko seen ngànt nañ fay. Buñ teqali ko seen ngànt nag di fa yéexamtalu ba koor gi ñëwaat te diggante bi xamoon nañ fi distance buñ mën a fayee, kon danañ ko fay fan bu ne ñu natt benn mut jox ko fuqaraaw yeeg miskin yi. Benn mut bi, dégg nga de, su fekkee ne nag fi la ngàntali dalee ba fi muy teggee ko fay xaju fi, koor gi dafa jeex rek, dafa jeex rek koor gi ñëwaat, àndale nit ñi xoor rek, waaye bu paasee nga fay ko, waaye doo ca nattante mudd koor, dégg nga.
Yéente doo ci nattante, maanaam kii def keek mudd, dégg nga. Wa yustahabu, soppeef nañ, fidyatun, njotu, lil harimi, ñeel ku màgget, ku màgget ba mënta xoor, sopp nañ ci moom rek mu natt mudd joxe ko. Alladina yutiquna fi taami masakin, dégg nga. Aw atisin, wala ku mar, dafa mar ba jéggi dayo, mar gu jéggi dayo ba nga xam ne mënta naanati, mënta def dara. Kilaahuma, ku mu ci ñoom ñaar, lam yasum, du xoor. Kaza naka taajilu, gaawee, bi fituri, ci dog, sopp nañ ko. Wa misluhu, kemam, taaxiru, moo yéexe, bi suxóori, ci xëdd, am la wóori na jant bi keew, dégg nga. Wa sawmu waqfatin, xoor, sopp nañ xoor taxawaayu Arafa, li xayri muhrimin, lu dul ko xarmal, nga ne lam na doy na. Wa taasi'an, fanam juróom-ñaar, juróom-ñeenteel, wa ashiril muharrami, dafa bëgg na wa taasi'il muharrami wa ashiril muharrami, juróom-ñeenteeli fan ci muharram ak fukkeelu fan ba yëpp sopp nañ boo ko mënee nga xoor ko. Wa sittatin, juróom-benn, min shahri sawal, ci weeru sawal, bu ñu xoree rek nga fexe ba tofal ci juróom-benni fan, da ngay xam yoolab ku xoor xat mi. Yonent wax na ko. Tofal gi nag na mut ca ne bu ñu xoree bees rek, waaye fexeel ba weeru sawal nga fexe ba def ci juróom-benni fan rek. Kama salaasati, ni ki ñetti fan, min kulli shahrin, ci bépp woor, bépp koor, bépp weer amama boobu matale na. Weer wu ne nga fexe ba am ci ñetti fan rek, boo ko defee am nga yoolab ku xoor jamono ji yëpp, dégg nga. Yëpp sopp nañ ko, dégg nga. Wa jaasa, dagan na, sawmu jumuatin, xoor bisab jumaa rek tànn ko baax na, dagan na. Wa dëhri, ak xoor jamono sa dappeton sarmadan, yaa ngi dappetoo ko. Kasaalika naka noonu taswiiku, soccu, ba'da zuhri, gannaaw tusubaar, baax na. Wa fitru man saafara, sopp nañ, maanaam tamit sunnaal nañ dog ak koo xam ne tukki na, xablal fajri nag lañ wax, masaafatal xasri, distance ab wàññi, bi xasdil fitri, fekk tamit ci jubloo dog. Ba nga bëgg a tukki nii, diggante bi mën na 70 kilomètre, te soobu nga ci tukki ma njëkk xar bu fajar, ba bay fajar di jot daal fekk na la soobum tukki ma, sharia may na la nga ñàkk a xoor ngir dundal loola. Loolu da yonentu nag bañ ko laajee kii, dafa bañ ko laajee benn dafa ne aysaruhuma afdalu, waaye Alxuraan wa an tasuumu xayrun lakum, su fekkee man ngeen tukki ànd ak xoor moo gën. Laaj nañ ko benn saxaabi yu Ibnu Abbas, mu ne aysaruhuma afdalu, bi gën a jàppande ci yow rek moo gën. Su fekkee boo xooree mën ngaa tukki te du la yàqal dara ak koor ga, xoor a gën. Su fekkee boo tukkee ànd ak koor gi da ngay nekk ku la gis yërëm la, ñàkk xoor a gën. Tamat mat galax, tamat madul atshaani, galax ndiku ku mar, da nga mar ba jéggi da di galax ndiku di ko tuura, sotti ndox ci sa bopp bi, baax na. Kaxti jaamin di sixati, ni ki ndàmpataloog borom ak wér, lam yaxsha, ragalut, min asqaami, ci feebari gayal yi, dara néew ci. Waaye ku xaw a wéradi, buñ jëlee deretam ba mu yóbbu ko ci gayal, gayal ga yóbbu ko ci dog, wala bëgguñu ko, dégg nga. Walil maridi, aji nekk lañ ngay wax ne wa karihu, sib nañ ñoom fuqaawa, hijaaman, ndàmbat, li maridi, ñeel ku feebar, wa zawqa kalmilihi, mos lu mel ni ki xorom, aw dégg nga, aw iqtixaamuhu, ànd ak wala yàbbi ko, mooy mos ba pare yàbbi ko lañ sib, ànd ak yàbbi ko nag loolu lañ sib de. Waaye boo mosee kay mu jàll, kooku moom waxatuñ ko. Muqaddamatul wat yi, luñ jiitali booloo sib nañ ko, xaytu aliman, foo xamee ne xameef na fa salaamatul insaali, mucc ak wasal. Wa ilaa su la xóoree nag wala xóoru yaa ngi ci xam sikk, xorimat, xaraamaleef na ko, xarumat, xaraamaleef na ko. Muqaddamaatu jëmi jonjoog jigéen ak yu mel noona, te mu wóor na leen ne la doo ki jëlee dara, kooku dara néew ca. Su fekkee ne nag xóorul la nga di ko def, rawatina bu la xóoree ne boo ko defee nangam, loolu dafay xaraam. Laakin li fi nekk ne ida am naa bu génnee mën ñu xaddaa na fay wa kafara mu kafaar. Wa xaytu am saa fu mu fa génnee masiw, xat qarrara wala xat qurira, saxaleef na ñoom alqadaaw fay, fa xat qurira alqadaa. Wala muy gis du daggan li zaati saw ji ñeel borom jëkkër naflan, koor ak naafila, muy jigéen di xool rek jëmee bëccëg yi, daganut. Xajjun xaj, wa sawmun ak koor, wa i'tikaafun ak li'tikaaf aslan ci cosaan. Yëpp boo xamee jëkkër, xaj ak naafila, koor ak naafila, i'tikaaf yi, te sa jëkkër joxul la ndigal te dafa lay soxla, dafa xaraam. Illaa bi isnin, ndere ci ndigal, wala woo ñeel na jëkkër gi sax an yubtiloo mu yàq ko, xalal la tii ci ndaw sa nga xam ne yaxtaajuha, dana xaajoxoo ko moom jëkkër ji. Fal tasalhu, na laaj jëkkër ji. Bala ngaa soobu ci da ngaa war a tegu sa jëkkër, bu la joxee ndigal nga door caa dugg nag, bu la joxee ndigal ba nga dugg si nag, waru koo yàq moom tamit. Waaye buy koor ak farata nag moom amul droit di la ko tere, moomut ko te kii Yàlla la. Innama taatu al, dégg nga, fil maaruf, dégg nga. I'tikaaf lay jàngale, ñoo taqaloo. Wal i'tikaafu, i'tikaaf, xukmu xatteem fadilatu, ngëneel la. Aqaloo la ca gën a néew yow mun mooy benn bëccëg, wa baadu layla, ak lenn ci guddi. Moo tax guddi ngay dugg, bu ko defee léegi bu ca ëllëg saa nga ku taqoo koor gaag sa Naafila yaag sa ñaan yaag sa wirdo yaag. Surutuhu sartaam yay tax mu mën a wér tamiisu mooy jàqee, xale bu jàqeewul mënu ko, wal islaam ak jébbalu xéeféer mënu ko, wal masjidu ci jàkk lañ koy defee, al mubaaxu nga dégguñ daganal, wa siyaamoo koor. Su fekkee da nga ko nar a def nag xaajuma war la faa fekk, wutal jumaa ndax doo génn, ndax boo génn dafay yàqu. Wa suxluhu soxlaam salaatuhu mooy julleem, dañ fay def nuñ koy defee, da wax na fu ñu koy defee léegi nuñ koy defee nag mooy julli rek, wa zikru sikar tudd Yàlla, qiraatun ak jàng, wa gayru za lu dul lii yu ko raw def na si biir. Lixtikaaf ka darsi ni ki jàng xam-xam, ka darsi ni ki darson li mi ci xam-xam, aw kitaaba wala bëgg mbind mu bëri rek, sa mbind mu bëri tax nga ne may def lixtikaaf, aw ixtikaaf yi wala ixtikaafam bi laa kifaaya ci lu dund bu doy te ngay war a génn di wuti dépense, kooku yëpp sib nañ ko, tere nañ ko, dégg nga. Wabtilhu yàqu ko bi xuruji ci génn, aw bil fitri wala doq boo xamee yàqu na, aw bi dawaa'il wala way xootee booloo yi te mooy muqaddimatul jimaa yi, aw ka sukkari wala lu mel ni ki mandi yi yëpp bu la arrivé ci lixtikaaf bi, lixtikaaf gi da koy yàqu. Jaamu Yàlla gu xam a xam doole la nag. Yonentu daf ko kan def 10 fan yu mujjee ci weeru koor, bu ko defee fa lay nekk ba weer wi feeñ mu fanaan fa bër set rek mu dem jiite ji mbooloo ma door a ñibbi këram. Waaye léegi nit ñi soxla yee kenn xamut ci lu ne rek, daanaka lixtikaaf bëreetul. Gaa yi boo leen fayee 500 000, 1 million ñu dugg xalwa, waaye bu dul loola jërul leen seen dañ dem defi lixtikaaf. Te dugg xalwa googa tamit mën nga cee tardé lu bari, luñ la mën a fay faat julleeg mbooloo yi rek mënu koo kii, ndax boo xasee def xalwa dootoo duggati, dootoo julleeti mbooloo. Te julleeg mbooloo yi ni mu xamee dooleeg la ca yonent bi dële ba ne xitte woon naa sax xam ko ma taxawal mu jiite nit ñi ba dem lakki kër yi ñi xam amu ngànt te julli siwul. Yow nga tëju nag def lixtikaaf boo xam ne doo dem ca mbooloo mukk, yow kenn ay julli, xam nga loolu dara jaru ko ak lu la mën a fay. Kon nag yooyu dañ jar na bàyyi xel. Moo tax ñu bëgg sax ji nga julli mbooloo for gi mu for tax ñu ne booy def lixtikaaf demee def ko si jàkka, nga mën faa julli tisbaar ak tàkkusaan, timis ak gee. Soo fa naree def semaine defee ko ci jumaa, ndax maanaam nga mën a julli jumaa ja bañ mu faat la. Waaye nag ñun kenn xamul luñ doon léegi.